Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne coow lu métti lool te fatt tara yéeme te doy waar di am ci ay nappkat. Yëgle kaay bi di Le Témoin ni ma ca région Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar wee tëtëtët. Coowul nappkat lii day foo ko natt weesu na ko. Mbir mu yéeme te doy waar, blessure yu metti lool laa lay wax, affrontement ci diggante ay nappkat yooyu Kayaar ak yooyu Mbooro. Yëgle kaay gi ne day ñoo daje xeex xeex bu metti lool. Yëgle kaay gi ne am ci ay blessé yu méttee métti, am ci ay gaal yu ñu taal, ay filet yu ñu taal. Coowul napp ci réew mi moom kay war nañ cee jóg wax ci laa wax, ndax fi mu toll ni mi ngi bëgg a jombaa jong. Jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum napp ci réew mi askanu sunu gaal yëkkati na ay kàddu ci coow li, wax na ci laa moom day neen nañu woote jàmm ak sérénité ci jëmmi boppam mooy jaadu, ndax kat lépp lu waay di def lu amul jàmm du dem. Te itam ne dina ci jël ay matukaay de. Coow li ci jëmmi boppam daa bari lu mu fay am. Te itam fas yéene naa xool ana naka la ñuy def ba dàmp ñi nga xamante ni ñoom la seen ay matériel yàqu. Fii la réew mi toll de, moom kay coow li gën a jombaa jonge. Xoola ca Yëmbal Noor ci jëmmi boppam, ñaari nit yoo xamante ni ñoo doon nekk ci sànc di liggéey, xeex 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 lañ def ba kenn ka lor morom ma. L'Observateur yëgle kaay ni ma fi mu toll ni kay réew mi daa yëngu. Nañ dem ca Kaolack ndangaan. Waa ji ci jëmi boppam day xuloo la defa kub jeegam ñaareelam bi lay. Yëgle kaay gi ne daal di koo jam ëpplo jam bu yéeme te doy waar. Moo kii ana lan la war a mën a joteeg jeegam bi le ba lor ko? Fii de la réew mi toll. Ana lan moo la ci musal yow mi jigéen? Xanaa noppi, gàtt tànk ak làmmiñ dee la ciy génne. Jooja la jamono day jigéen yi nekk ci askanu sunu gaal, rawatina ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar yëpp ànd marché booloo takku ba dëgër ni fippu daa di sonde seen bopp nag woote. Yëgle kaay gi ne ab conférence jigéen ñi ci Cees kaay ànd marché booloo daje ca taset woote ko. Ubbil yéene kaay gi ci teewaay Abdoulaye Dieye ñoom, docteur Ndiaye ñoom. Yëgle kaay gi ne Adama Diallo DG Petrosen nga fa woon, ba ci ki nga xam ni moom la ñu dénk wàllum 3FPT ma nga fa woon, kooko Sophie Diallo lay wuyoo, Mamadou Lamine Massaly ma ne imaam yi ci Thiès. Yëgle kaay gi neen kenn desul. Jigéen ñi day neeñu dañoo takk taxawal nag ngir wane seen bopp ci département bi lee. Bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di seen avocat bi di Ndeye Fatou Ndiaye mi yoroon seen kàddu, yëgle kaay gi ne ñoom day dañoo sonn ci lépp lu jëm ci wàllum politique politicienne. Gaa ñi dañ daan woote ñu leen di wuy. Ñoom jigéen ñi day sonn nañ seen bopp, xool nañu, woote nañu askanu Thiès kay benn dëkk ñaari gaar babbeeku wuy leen. Te kat ñoom nee ñu bu kenn dañoo ànd ak kii bàyyi kii, ñoom day ñëpp lañu fi nekkal. Ku leen di woo ci développement yaa leen moom. Café day balaa neex saf jar ci réew mi li. Revue de presse du jour ko xamle. Waay waay, nañ dem ca Tunisie. Libération yëgle kaay ni ma waa ji day Yàlla jël na kooku njabootam ak yeneen i Sénégalais. Yëgle kaay gi ne ci yoon wi nga xamante ni moom moo jógee ca Tunisie waaxu jëm ca Europe, ñoom day dañoo bëgg na dem. Waa ji wuyu ci turu Serigne Modou Abdoulaye Diop ci jëmmi boppam yi nekkoon ca gaal ga ak soxnaam ak ñaari doomam. Yëgle kaay gi ne ñoom ñépp a faatu. Te kat loo ci xamul, yàggoon na ca Tunisie di daan dooleem, nekkoon fa à l'aise. Yëgle kaay gi ne mu fas yéene woon a dem ca Europe, ba ndogal gi daal di ko dab ci yoon wi. Yëgle kaay gi ni ma bu ñu sukkandikoo ci yenn témoignage yi, yeneen 19 Sénégalais ngi woon ci biir. Libération yëgle kaay ne ma ba tey xuusal ci biir di nga gis lu yéeme te doy waar. Assane Diallo mi taalu wataam, yëgle kaay gi ne la tax mu taal wata ba daa bëgg na camoufler suul laa la wax, fexe ba kenn kenn rek du xam njombe gi nga xamante ni moom la def. Yëgle kaay gi ne ma moom kay 10 850 000 francs CFA la sàcc. Kat xaalis ba xaalisu certain mi la. Moom nag li mu bëggoon moo di xam leen ni xaalis bi nga xam ni moom la retiré ci banque bi ngir société bi daa tàkk jëppët ca wata ba far nu jàpp ko ngoy ko. Feeñ na de fii kay ci réew askanu sunu gaal gi, ku wax ku ne feeñ. Dépêche yëgle kaay ni ma 4 avril 1960 ba 4 avril 2023, xam nga ñaata at la? 63 ans yoo xamante ni réew askanu sunu gaal gi lee mi ngi feete indépendance am, moom gi nga xam ni moom la moom boppam jóge ci noot gi nga xamante ni moom la ko nasaraan si nootoon moom boppam. Day yëgle kaay gi ne njiitum réew mi président Macky Sall de ngay amal ay invitation ngir cérémonie officielle bu 4 avril bi lay. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma Yewwi Askan Wi ne répond pas. Ah waa Yewwi Askan Wi kay ñaani bañ naa gu metti lañu woote. Ñoom day fanu jàppan jógunu fa, fanu ngoyantee nanu fa, nee na ñoo lànk noo bañ demunu. Ñoom day nee ñu duñu dem de. Tey nag li nu bëgg moo di ñu libéré leen seen otage politique yi lee, mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp te politique képp rekk tax. Yëgle kaay gi ne ma waa Yewwi Askan Wi yéemuñu ci lànk dong de, waaye danoo lànk bay wut ku leen lànkle. Ñu seeti yëgle kaay gi ne ngir mu lànkle leen, kooka Mimi Touré lay wuyoo. Waa Yewwi Askan Wi nee ñu ko bul dem. Ba noppi nag ñoom waa Yewwi Askan Wi taxaw fi nu taxaw rek na impossible la ñuy wax de. Candidature njiitum réew mi président Macky Sall ci élection yi 2024 yi mënu la ne, duñu ko masa nangu. Source ay yëgle kaay ne mooy wàllum indépendance bi lee, défilé gi de épaule contre épaule dëgg lees si nemmeeku ci diggante njiitum réew mi ak waa Yewwi Askan Wi. Si ko yëgle kaay ni ma moom Yeewi kay ak Mimi ci woo giñ leen woo lànk la def ba kandaar kay jóg laa la wax di dànkaafu ay ministre am. Yëgle kaay gi ne kooko Idrissa Seck lay wuyoo, wax na sax ci wàllum candidature am de. Yëgle kaay gi ne moom daal ma nga naan ñàkkuma courage de, am naa courage bay bëgg a dee. Kenn nag mënuma forcer ma wax mbaa ma def loo xamante ni defam jotul mbaa waxam jotul. Xam naa li may def de, te saa su jotee dinaa ko def. Ba pare nag dànkaafu na ma ñànkoo ba jatara ka nga xam ni moo di Aly Salfi Diop ci kanamu responsable yépp. Tribune yëgle kaay ni ma man de li ma jaaxal moo di lu ëpp 20 candidat la ñu gis ñoo déclaré wu ci opposition bi lee. Waay waay, opposition bi tas na ay dooleem. Opération wër ndomb dëgg la nu bëgg a amal. Saa su réew mi daan amal ay jongante, yëgle kaay gi ne 40 drapeau ba kooka Njaay drapeau lay wuyu. Chef d'orchestre 12e gaynde, yëgle kaay gi ne wuy ji na boromam. Yëgle kaay gi ni ma ko amoon Pastef lool ci yoon wi, 12e gaynde hors pair dëgg lees ko dippee. Sport, Le Peuple yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag diggante Bayern ak Dortmund. Sadio Mané, note bi nga xamante ni moom la joxe moo di très mauvaise note, wonewul boppam de. Guddi yi ñu toll kay, Record yëgle kaay ni ma kay battre record bi di wone boppam kooko Pape Matar Sarr lay wuyu. Te dëgg dëgg moom Pape Matar Sarr day mi ngi ci yoon. Bu nu jógee ci wéq jiital gi, nanu wax ci jaagi ruur gi diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye 2. Eumeu Sène yëkkatee kàddoom ne Balla Gaye 2 de bu bëggee mën nañoo privilégié li nga xam ni moo di mbappat bi, mbappat ba mu neex. Moom Eumeu nga naan da ngeen a foog ni daan Balla Gaye daa yomb ci réew mi, yombul de. Sunu làmb yëgle kaay ni ma Sa Thiès ak Modou Lo ndax du poisson d'avril. Moo ne nag garab ci kaw lay fekkantee de sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen seen wàccuwaay, kontaan ci yéen bu baax a baax, waaye itam tuub jégalu ci xaw a yeex gi, kontaan ci képp koo xamante ne rek yàgg ñuy bàyyi xel mbokk yi ci biir réew, biti réew aussi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax fu ngeen mën a ne, di leen jox seen wàccuwaay itam, di leen kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Mbokk yi nag, coow li am ci diggante nappkat yi nag, wax na war nañ cee wax nag, Kayar ak Mboro, loolu ji loolu nag yéeme na, yéeme na. Gone yi boo gisee seen kanam yi kéemaan la. Gone yi ni nu def seen kanam yi doy na waar loo. Man xawma dañ ko doon jéem a lakk, xawma daal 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 daal. Lii de métti na, métti na nag, métti na ba fa méttit yam. Te coowul nappkat nag ci réew mii nag dafay war a dakk. Coowul nappkat dafay war a dakk. Doy na waar de. Te dégg naa coow lii nag léeg-léeg nappkat yi ci seen biir daf ci am yenn fiil yoo xamante ni daanaka boo ko sànnee ci mbaal gi yëpp lay ci géej gi yëpp lay jàppandoo. Ñii lànk di duñ ko nangu, ñii ni dañ koy def. Léegi wala léeg coow yooyu day indi problème, wala jóge ci frontière dem ci frontière u jàmbur, yooyu day jur ay problème. Daal doy na war. Ba tax na daal ñu ngi ñaan jàmm ak salaam ci réew mi le. Ñu ci war a wax nañ ci wax, ñu ndàmpaay tamit ñu taal, ñu taalal seen ay waxuma la seen yaram yi gis nañ ni mu mel, waaye seen fiil yeeg seen bato yi kéemaan la, kéemaan la, kenn mënul wax lépp. Lii daal doy na waar trop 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 trop, très sincèrement. Vidéo yi boo ko xoolee sa yaram day daw. Man ñi ma ko xool ñaari yoon, benn yoon laa ko xool ba. Donc mu nekk lu doy waar, mu nekk lu doy waar. Donc ñuy ñaan rek jàmm dellu si fa. Waaw, ñaan jàmm dellu si fa, jàmm itam am ci réew mi, askan suñu gaal gi. Défilé bi suba la. Waaw, ñun day invité nañ ñëpp, bawuñu kenn. Waaw, Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, jaajëfal nañu ñëpp, jox leen seen wàcc waay. Waaw, mun da ñàkk de sa waaye ak may signalé, nee na ma tur yi tuddagoo leen te bul dem te tuddoo leen nag. Ma ne ko wax nga dëgg de. Kon moo tax may sàkku ci yéen ngeen di commenter saa su nekk ngir ñi man di jaar seen tur ginnaaw bu nu defee revue de presse bi ba noppi, ba dugal café gi, mën a dugg ci revue de presse bu dem bu mujj bi. Mën nañ ne bu samedi bi moo mujj. Buñ fa duggee rek xool seen mboole seen tur yi yéen ñëpp rek, daal leen ci jaajëfal, jox leen seen wàccuwaay. Donc ñu gis ni Amadou Dieng lañ fa fekk, fekk fa Mbaye Kane, fekk fa Jibi Ba Pulo sama xarit, maa ngi koy nuyu, Aboubacar Dabo également, El Hadj Sakho, Cheikh Oumar Diop, Dame Ndiaye, El Hadji Ba, maa ngi koy biggi bu baax a baax, borom bés bi. Am na cant de, cant gu neex oo tët tët tët, cant goo xam ni o cant gi baar bi daa aju nag ko ñëpp waajal nag. Ah, Daouda Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax, El Hadj Ba encore une fois sama waaye bopp ji, di nuyu bu baax a baax itam ki nga xamante ne moo di Mamadou Diouf, di nuyu Soda Mbodj, di nuyu bu baax a baax Mbaj, di nuyu bu baax a baax Dame Kunta, di nuyu bu baax a baax Mansour Kébé, Mamadou Moustapha Diouf Ndiol sama waaye bopp ji borom café gi, maa ngi koy biggee, Keba Dia, di biggee Lahat Diop, Lahat Gueye, di biggee Mor Seck, biggee képp ku ñuy teewlu, seen bokk seen xarit Fall Damel setu Buur Siin bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.